2 minutes ñu del si fii ci Touba Darou Khoudoss, ànd ak Makumba Bey ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Makumba, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Babacar, ñu ngi lay fay di nuyu ñuy déglu ñëpp jamono ji 8 heures tegal lëf, ñuy jégalu ci tardement bi. Xabaari wolof yi ci yaatal ñu ko yéene tàmbali ci kanam tuuti. Kàddu guddi bàyyi ko Touba Darou Khoudoss, kër Sëñ Moustapha Xasaay. Li ci gën a fes, coow li nga xam ne judd na ci Dakar Dem Dikk mi yàpp nit ñi di leen indi ci màggal gi, am ñeneen ñoo xam ne dañuy jënd billet yi ba pare laxasaat ci jaañ nag soog ko jaayaat ñeneen. Loolu nag kilifa yi ñi ngi sàkku nag ñu ñaawlu ko ba pare daal di boole ñu koy def ci service de sécurité yi. Ousmane Sonko ñëwoon Touba démb ci xalif général des mourides ci màggal gi, Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Moom premier ministre nag daal di yéegée ni fas nañoo yéene def ay investissement yu am doole te itam yokk taxawaayu Touba ci wàllu tourisme religieux. Bor bi nga xam ni këru taskatu xabaar yi moom la ñu ameel ak impôt, Moussa Bocar Thiam mi mujjoon a nekk ministre Macky Sall ci wàll wi weddi nag li ci ministre bi fi mu ne nii wax ndi Aliou Sall wax ni nag bor bi matul 40 milliards, 13 milliards lay war a doon, te ñoom dañoo war a laabiir jëmee ci presse bi ni ko Macky Sall doon defee, mu ni daal di koy faase. ONAS, coow li jeexagul ba léegi gannaaw Cheikh Tidiane Dièye mi lànk di nag ni boobu ba léegi du ci wax, muy lu jëm ci tuuma ji nga xam ne tuumaal nañu ko tukkee ci Cheikh Dieng ma fa nekkoon directeur général te yàggu fa, ñu daal di ko koy jële. Liggéeykat ya nag bi yoon ci seen bopp ñoom ñoo ni nag lëf yi dañoo bëgg mu leer. Muy li ci gën a fees nes ki suñu ànd ak yéen ci faram fàcce gi.
Makumba Bey.
Di leen gërëm bu baax a baax mbokk yi, tàmbali xabaar yi ak coowal ticket yi nga xam ne nag mooy billet Dakar Dem Dikk. Paas bi 800 la bu dee Ndakaaru ak Touba, waaye dafa am ñoo xamante ne nii dañuy bindu ba jënd ko ba noppi nag di ko jaayaat ay nit, yokk ko bu baax a baax. Loolu nag kilifay Dakar Dem Dikk nee nañu nag ñu koy def def nañu lu ñaaw te nag ñi ngi ci seen kaw ngir di leen seet. Ñi ñu koy jaay itam nañu lànk ba noppi daal leen di boole, bu ko defee ñu mën leen a jàpp. Dañ ci ànd ak ca garasu Colobane reportage boo xam ne ni Idi Sow moo ñu ko ci defal.
Ci gaar bu Colobane gis fa ab bus Dakar Dem Dikk, problème la pour clients yi ñu tasee la. Omar Ley ay atam war a toll ci 40, moo ngi naqarlu li ni mel.
Ak li ñu gis ci terrain bi fii, man li ma déggoon ci rajo bokk, li ma gëmoon ak li ma fekk fii wute na trop trop, vraiment métti na ma. Moom la waxee dëgg rek, métti na ma. Yaakaar naa su ma ñëwee moom benn jafe-jafe, dama ñëw yéeg dag sama billet dem Touba. Mais da nga ñëw fii, ñu ne fee la ñuy daggee billet, nga dem ci gise bu fële, ñu ne du fii, demal fële, nga dem fële, ñu ne fee troisième âge, nga ñëw fii ñu ne pause nañu, arrêté nañu, xaar leen ci kanam. Essence loolu la ñuy wax ne arrêté nañu subaati 5 heures du matin maa ngi fii.
Soxna Sile mu daal di ñoo bañ a jox turam, moom mi ngi ñaawlu ñi nga xamante ne dañuy jënd billet yi lu toll ci 4000 di ko jaayee 8000 francs.
Am na ñu fi ñëw ay 4 heures du matin, ñi ngi nii amuñu ticket. Am ñoo xamante ne dañuy def rang troisième âge bi, ñu dem jël ay xale yu góor ak ay jeunes di leen dugal jaay leen ticket, dem ñuy génn di jël ay ticket 4000 di ko jaayaat 8000 francs.
Lu ko soriwul dara, Aïcha Si moom Kër Massar la jóge, nee na am na fi lu teg ay waxtu ba léegi mënul am bus bu ko yóbbu Touba.
Dañoo waxoon Dakar Dem Dikk yi 4000 la. Léegi nag fajar ba tey ñu ngi fi, mais pour ñu am oto yi sax problème la. Léegi nag dañoo toog ba ci kanam rek ñu ne arrêté nañu, après waat suba. Xam nga loolu musul am, dafa métti, ñun xamuñu loolu. Dëgg yàlla Kër Massar fale démb dem nañ fa tamit station Kër Massar bi ci biir, waaye dañoo taxaw ba sonn amuñu oto. Ñun nag tey lañ fi ñëwaat, mais fii tamit gis nga métti na daal, métti na de, nañ ñu dimbali, métti na trop.
Bu ñu suqandikoo ci responsable Dakar Dem Dikk bi ñu fekk fi ci gaar bile, lu ëpp 50 bus jóge nañ ci gaar boobee ngir wutali dëkk bu sell bii di Touba. Bus nag dinañ tàmbaliwaat ci alxames bile.
Pierre Mbakhane Gomis moom daal dinay rafetlu dogal boobu waa Dakar Dem Dikk daal di jël nag jël bus yi jox ko Sénégalais yi, ndax nee na seen alal la, bu leen gënee yombalal transport bi itam lu baax lay doon. Waaye moom gisul ni day concurrencer ñi nga xam ne ñoom ñooy privé yi wala mu yàq seen liggéey wala mu leen di tere am xaalis. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Chérif El Walid Sey.
Ministre bi génne na ay car yóbbu ko ci biir Sénégal, ci Sénégal bi. Soo dama bëgg am précision ndax 14 régions yi ak ñeent yëpp la alimenté, ndax Dakar rek la alimenté, bàyyi yeneen régions yi nga xam ne ñu ngi am droit boobu. Bu fekkee Sénégal gépp 14 régions yëpp la ravitaille ay bus Dakar Dem Dikk pour ñu jóge fa dem Touba, on applaudit. Kooku rôle am la, devoir am la, buy gêné ak bu dul gêné Moom mu ngi ci rôle am, mu ngi ci devoir am, mais loolu muy def noonu, oto yi muy joxe Sénégalais yi, Sénégalais yi ñoo leen moom, Sénégalais yi ñoo leen jënd, Sénégalais yi ñooy jox gasoil, seen alal la, gasoil bi seen alal lañ koy defee, seen pièce de rechange seen alal lañ koy defee. Kon dama doon bëgg sax mu doon gratuit. Dégg naa day laaj paas. Man xaar moo nag ci ministre bi lu toll ni ministre état bu yëkkatee ay car di ko jox ay pèlerins yooyu dem Touba wala yu dem Tivaouane wala yu dem Popenguine wala yu dem Tabaski gi pour social, na ko abal population bi. Foofu la doon gën a baaxee, foofu la doon gën a neexee, mais fekkee loolu amul, mu ngi def li ñu naan concurrence, bien que nag c'est une concurrence loyale, mais mu ngi def concurrence, mu ngi concurrence li nga xam ne c'est les privés, c'est les opérateurs, li ñu naan mooy transporteurs yi. Loolu na gën a neex nag mu génne car yëpp yóbbu ko ci région yëpp, yóbbu ko ci département yëpp, ba pare ne kenn du fay aller retour, kenn du fay, ke seen alal la. Waaye bu laajee passe comme transporteur bi, comme du Jóob mi jënd fële otoom wala Góor Njaay bi jënd fële bisam, kon kay léegi amatul sens.
Màggal gi ba tey ak waa Tiwaawan, jëf ju rafet ji ñu ciy def di ko terale murid yi. Association Soppey Al Amin nag moom di jóg di ci barkeelu ñi màggali ak ñi màggaliwut ñëpp, ñuy tàngal ay café ak ay teranga di leen jox ngir bokkee ko ci bis bi. Doonoon loo xam ne nag Al Amin ci boppam moom moo leen ko digaloon. Bi la yoon nag 9 at ba ñu ko tàmbaleeg léegi. Reportage Cheikh Anta Diop.
Ni ko Sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amin ndem si Yàlla si sàkko woon waxoon ci jamono tijaan yi, saa yu murid yi jógatee di màggali Touba, na ngeen leen teeru ci tali bi, jox leen ay ñam ak yóbbal ñu yóbbu Touba. Kuréel gi duppee seen bopp Soppey Al Amin, at mu nekk ñu ngi koy amal. Amal nañu ko fii ci Carrefour ci Tiwaawan, jox murid yi ay ñam ak jus ak ndox ngir ñu bañ a sonn ci yoon wi.
Serigne Abdou Aziz Al Amin, suñu baay bu tedd boobu, moo ñu ci joxoon ndigal, ñu ni bu bisam bi jotatee na ci waa Tiwaawan yëpp dugal seen loxo. Ni ñu ciy dugale seen loxo mooy jël ay bernde di ko gàttandoo suñu mbokk yi murit yi nga xamante nii ñu ngi dem Touba, di leen ci gunge ci yoon. Ah, boobu ba léegi nag ren 9 ans, ku ne xam na ni 9 ans yàgg na. Mbir boo ci nekkee te nekk ci ak ndigal, Yàlla daf koy barkeel, te ku ne xam na ni barkeel na, ndax tey foo dem ci Sénégal lu mel nii moo ngi fay am.
Ren ji mu dajeek juróomi ñeenteelu at bi, fexe nañ ba ubbi ci site boo xamante ni dina déndalee tarixa yi di tijaan ak murit, gën a fësal nag mag ñi li ñu fi bàyyi woon ci jamonoy Sëriñ Babacar Sy ak Sëriñ Fàllu Mbàkke ba léegi.
Site internet bi, lépp loo xam ne dafa nekk relation diggante Tivaouane ak Touba, di biographie bi ni ñu bokkee ak te commencé ci Maam Maaram, boo duggee ci site boobu di nga fa fekk lépp. Lépp loo xam bëgg a xam ci diggante Touba ak Tivaouane di nga ko fa fekk. Ah, Tivaouane nag bu ñu jógee jëm ci bisu Serigne Touba dafa war.
Fii ci Tiwaawan mel na ni murit yeeg tijaan yi ñoom ñëpp benn lañ, joxe nañ loxo, gën a yee askan wi ne nag tarixa yi bu ci kenn tàbbi ngir yàq seen diggante. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Màggal gi ba tey ak Ousmane Sonko mi ñëwoon Touba démb doon siyaare si xalifa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Nee na nag kilifay diine yi ci réew mi kenn mënut a seppi seen loxo tege ko ne ci ni ñu yore réew mi. Mu ni itam bëgg nañu wut ay investissement yu mag jëmale si ko ci Touba, jàppale ko itam ci wàllu tourisme religieux, dëkk bi daal di ko ji gën a suqaliku ndongo ka.
Ci kanamu Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké, premier ministre di biral taxawaay gu am solo bu kilifa diine yi ci doxalinu réew mi. Loolee tax ba moom Ousmane Sonko jàpp ni nag ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine yi mënta ñàkk nag ngir ñu daal di dugal seen loxo ci ni nga xamante ni noonee lañu yoree réew mi.
Ndax yéene yaa ngi fi, mbébét yaa ngi fi, te it dama faral di wax ni Sénégal ku bëgg a defar dëgg dëgg dëgg, soo bëggee noppalu en tant qu'homme politique, fexeel ba nitu diine yi xam fi nga bëgg a jëm, dañu jàppale la si. Boobaa bu yeboo nga xam ni mën ngaa dem noppalu ci. Kon loolu mooy loxo gi ñuy tàllal.
Moom premier ministre di xamle ni ci programme gouvernement bi Touba nag daal dina ci am pàcc bu rëy. Loolee tax ba moom Ousmane Sonko jàpp ni nag ci dëkk bu sell bi mënee suta ñàkk ñu gën fee dugal nag ay investissement ngir bu ko defee gën a soppi nag xar kanamu Touba ba mu méngoog dëkku diine yi gën a mag ci àdduna bi, ngir ñu mën faa amal loolee ñuy woowee tourisme religieux.
Tant que damay waxtaan ak kilifa gi, ma ne ko même suñu programme tourisme ak développement tourisme religieux, ndax dëkk boo xam ne fu ne la nit di bawoo di fa ñëw, muy sénégalais muy kurul sénégalais, dëkk boobu waruñu jàpp ni rek mbir mi mbirum spiritualité la kese, waaye duñ koy tabaxee ba mu lënkaloo ak koom, loolu dafa am solo. Tey boo demee Arabie Saoudite, Makka ak Madina ville touristique la, Boo demoon Fès, moom nga fay fekk. Xool ni ñuy développé complexe touristique, complexe hôtelier, infrastructure yi. Loolu mooy koom-koom, te loolu it mu ngi ci suñu biir programme yi nga xam ne bëgg nañ ko doxal ci ndigalu sëriñ bi.
Laata nag kii di porte parole bu xalif général des Mourides, Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké, di ko dalal, moom premier ministre Ousmane Sonko njëkk a jaar nag ca Serigne Mountakha, daal di jotaayoo ak moom. Ndonga ka Touba, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Lu jëm ci bor bi nga xam ni kër yi taskatu xabaar yi ñoo ko ameel waa impôt, ministre Macky Sall bi ko mujjoon a yore di Moussa Bocar Thiam, moom dafay xam le ni nag bor bi li ñuy wax ni moom la matul loolu, 13 milliards la, matul 40 milliards yi nga xam ne moom la Aliou Sall wax, di ministre bi fi nekk fi mu ne nii. Ci ab communiqué, le ministre boobu woon nag daal di wedd kon chiffre yooyu nga xam ni moom daal nañ koy joxe ba noppi nag di sàkku ci ñoom ñu dawal ci yërmande, ndax secteur presse amul doole ju mu faye lu toll ni xaalis boobu, te dafa bokk ci li nga xam ne mooy jëmmal démocratie ci biir réew mi. Abdourahmane Diallo.
Bàyyi leen di boddi presse sénégalaise bi, ngeen respecté engagement yi nga xam ne nguur gi jëloon na ko fi, mooy kàddu yu njëkk ci communiqué maître Moussa Bocar Thiam, moom mi fi nekkoon jëwrin bu yor wàllum communication. Kàddu yooyu nag, nguur gu bees gi, rawatina ki nga xam ne moom moo ko wuutu ci poste boobu di Aliou Sall, moom la ko daal di jagleel. Ki fi nekkoon jëwriñ wàllum communication ci jamonoy nguuru Macky Sall di indi ay leeral ci chiffres yi nga xam ne nguur gi fi nekk tey waxoon nañ ko ci lu jëm ci wàllum bor yi nga xam ne entreprise de presse yi amel nañ ko nguur gi, ak lu jëm tamit ci wàllum aide à la presse. Maître Bocar Thiam di xamle ni ci atum 2023, dette fiscale entreprise de presse yi, muy public du privé, boo ko xaymaa lépp 13 milliards la. 10 milliards yi mooy droit simple, daan yi mooy 2 milliards ak li ci tegu, wuutee lool ak 40 milliards yi nga xam ne moom la nguur gu bees gi daal di wax. Mu xamle ni nag 100 boo jël, 50 entreprise de presse publique ñoom ñoo ko ameel nguur gi, lu mel ni RTS lu ëpp 4 milliards, APS lu jege 300 millions, waa Soleil lu ëpp 215 millions, TDS 600 millions. Muy xamle ni nañu wutale dette fiscale bi ak dette bi nga xam ne dafa jëm ci wàllum redevance fréquence yi nga xam ni ARTP lañ ko ameloon, mu toll ak 25 milliards. Muy yokk sax di xamle ni bor boobu amatul, ndax ARTP bi TNT ñëwee libéroon nañu fréquence yi. Fréquence yooyu sax ñoom jaayoon nañ ko lu ëpp 53 milliards opérateurs yi ci lu jëm ci wàllum 5G, te bor boobu dañ ko dugaloon ci opération bi. Joorin bi fi yoroon wàllum communication jàpp ni bor bi nga xam ni nguur gu bees gi daf koy laajte amul fenn fu mu tegu, ndax ci weeru mars 2024 njiitu réew Macky Sall, ci lettre bi nga xam ne bindoon na ko ministre des finances am, waxoon na ko na effacé lépp li nga xam ne ay bor la lu jëm ci wàllum fiscalité ak redevance yi nga xam ne ameloon nañ ko nguur gi balaa 31 décembre 2023. Muy fàttali Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, nguur continuité la. Li ni mel sax a tax mu leen di ñaax ñu wax seen jëwriñ bi nga xam ne moom moo yor wàllum finance mu daal di respecté dogal bii nga xam ne ab njiitu réew jël nañ ko, ñu bay di fitnaal kërum tasum xibaar yi. Lu jëm ci koppar yi nga xam ne dañ koy dimbale kërum tasum xibaar yi, maître Bocar Thiam di xamle ni wax ni 800 millions yi dafa am fenn fuñ ko dugal ci lu wuteek entreprise de presse yi, waxu kasaw kasaw la, ndax jàpp na ni jëwriñ bi nga xam ne moom moo yor wàllum communication, Aliou Sall, bu liiroon texte yi du sax yëkkati kàddu li ni mel. Mu koy fàttali article 46 bu code de la presse. Maître Moussa Bocar Thiam di fàttali ni ndimbal bi nga xam ne dañ koy jox kërum tasum xibaar yi, mën nañu wax ni lu néew la. Ci firnde, li ñu jox groupe Futurs Médias wala boog des médias, 100 boo jël matul sax benn ci charge yi nga xam ne kërum tasum xibaar yooyu am nañ ko ci at bu ne.
Coow li di scandale ba am ca LONASE, jiñante bi diggante ministre bi ak directeur général bi nga xam ne dañu ko wàcce di Cheikh Dieng. Mu ne nag Cheikh Tidiane Dieye moo ko ni nag na kase marché yoo xamante ne nii daal di koy joxoon ñaari entreprise yu mu ko war a jox. Boobee ba léegi nag moom ministre bi mu lànk ni du ci wax. Liggéeykat yi nag ñoo bëgg kilifa yi xamal leen lëf yi nan la demee, ñoom ci seen bopp ñu xam ci lu leer. Ñoom liggéeykat yi, ki wax ci seen tur mooy Cheikh Mbaye Ndoye, ñu déglu kook Abdourahmane Diallo.
Dañu soxla ku dalal suñu xel, muy liggéeykat yi. On a suñu ni travail dañu stressé ndax ŋawti ŋawte bi ñuy ŋawte ci média yi. Donc ñu ñaan kilifa yi, muy la tutelle, muy l'état, ñu dalal xelu liggéeykat yi, seen xel dal. Nawet bii ñu dëgmal, ñu dugg ci jàmm, ñu mettre les moyens à notre disposition, ñu am résultat ba nos concitoyens yi nga xam dañuy dund ay jafe-jafe ci taw bi ak ci nawet bi, ñu génn leen ci loolu. Situation psycho de détresse boobu nga xamante ni c'est lié aux inondations, aux pluies, ñu dalal suñu xel, mettre les moyens qu'il faut ba ñu génn ci situation boobu ak jàmm ak salaam. Ñun amuñu fu ñuy féete, ay travailleurs lañ. Li ñu soxal mooy liggéeykat yi ak seen.
Condition de travail ñu amélioré ko, seen protection sociale yokku, muy permanent yi, muy prestataires yi nga xamante ni dañu nekk ci situation irrégulière. Donc loolu la ñu soxla. Léegi nag ñi nga xamante ni tey mooy état bi, lii ñuy coow, ñi naan def nga, ñi naan defuñu, loolu ñi ko mën a leeral mooy les autorités judiciaires ñoo ko mën a leeral bu ñu defee seen ay enquête xool. Donc ñun en tant que syndicat ONAS, représentant du personnel, loolu moo ci suñu xalaat te ñuy wax opinion bi rek ñu xam ni ONAS li fi xew ni lu ñuy ñaawlu la.
Tiis bi nga xam ne démb nag amoon na gannaaw ñaari nit ñu fekk ñu faatu ci seen appartement ca Pikine, muy ab fecckat ak ab jarbaatam. Jarbaat bi Jalakumbi la dëkk ca département bu Kolda. Ñoom nag yëf yi métti leen lool, rawatina nag bi mu nuroo ni nit moom moo ko def foofee. Loolu dañ ciy ànd ak reportage bi nga xam ne Abdoulaye Diallo defal nañu ko ci.
Mu doon tailleur te amee 18 at, Boubacar Gano, ñu gën koo xam ci turu Wali, mooy ndaw bi ñu fekk mu faatu ca wetu néew aji ndem si Yàlla artiste bii di Aziz Dabala. Ci kaddu ay mbokkam, Wali bokkul dara ak Dabala comme ni ko ñu bari yaakaare. Mu doon it njirim. Wali dafa fekk baax ca Jalakumbi, di dëkku kaw bu goxu Kumbakara biir département bu Kolda. Jarbaat la it ci borom dëkk bu Jalakumbi. Bi mu nekkee tuut tànk lañ ko yóbboon Ndakaaru fi mu jàngee métier wu tailleur. Ca këru nijaayam ca Jalakumbi la jullee tabaski bi weesu. Looloo tax dëjëm bi waral naxara ak tiis ca Jalakumbi ak li ko wër. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Xeex bi ñuy xeex mbëkk mi ñi jëm Espagne ci biir gaal yi looco yi, lu toll ci 80 ndaw nag ñoom ñu soppi leen ay éleveur ak ay transformateur yu anacarde. Jox nañ leen benn financement boo xam ni programme Agri Jeunes moom moo ko def. Ñu jot nag jur gi nga xam ne moom la ñu war a sàmm itam. Ñoom acteurs yi nag jot nañu, bu dee ñi yëngu ci wàllu darkase bi, 500 kilo. Loolu nag ngir jàppale leen ko seen diggante ak coopération bi nga xam ne mooy coopération rurale pour le développement inclusif de l'arrondissement de Djilor di CORDID ak programme Agri Jeunes, ñoom ñaar ñoo ci lëkkaloo. Aminata Goudiaby.
Ndaw yi nag, góor ak jigéen, ñoom ñi ngi jógee ci commune yu bëri yu nekkee ci département bu Foundiougne. Ku ci nekk nag bi ngay dem jox nañ la ay nag wala sax ay xar. Jigéen ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngatu ci wàllu transformation darkase yi, ñoom dañ leen a jox ku ci nekk genn wàllu tonu noix de cajou. Mamadou Thiam moom mooy directeur di CORDID.
Tey ñu ngi fi woo 81 jeunes. Donc ci 81 jeunes yi aussi, il y a 55 jeunes yoo xamante ni war nañoo bénéficier aussi am 219 xar. Donc am na 17 jeunes yoo xamante ni war nañoo jël 34 ci ay nag, mais aussi am na 9 jeunes ñu di ay jigéen ñoo xamante ni war nañoo bénéficier wu ci 4 tonnes 280 kilogrammes yoo xamante ni ci anacarde la ñu koy wax darkase, ñoo war a def transformation.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di bénéficiaires yi, coopérative rurale pour le développement inclusif de l'arrondissement de Djilor ñoom ñoo leen enrôlé. Ñoom nag ñoo signé ab convention seen diggante ak programme bi di Agri Jeunes. Ndaw yi nga xam ne ñoom la ñu jàppale, ku ci nekk nag dañu laa sas nga embauché yeneen nit ci sa wàllu liggéey. Fama Diaw moom mooy chef d'antenne bu programme Agri Jeunes ci zone centre bi.
Jeunes yi nga xam ne dañu nekk dans les filières agro-sylvo-pastorales, lépp lu jëm ci mbay, jëm ci càmm, jëm ci napp, jëm ci transformation te nekk milieu rural, day xeex li nga xam ne mooy ndóol, di xeex li nga xam ne mooy immigration irrégulière, mais aussi di xeex li nga xam ne moom mooy exode rural.
Lu jege tuuti 76 millions de francs CFA la ñu génne ngir accompagner ndaw ñu ni mel. Ci ñoom nag am na ci ñoo xam ni sax ay migrants de retour la ñu, maanaam ay nit ñoo xam ni mës nañoo dem mbëkki ba ñëwaat. Mamadou Thiam moom mooy directeur CORDID.
À travers ces activités là ñu mën a am liggéey. Donc lii nekk seen gagne-pain, ñu mën cee ëllëg am seen liggéeyu bopp, mais aussi ñu toog seen zone yi, bañ a dem fenn ñanaan ñu ngi tukki dugg ci gaal yi.
Partenariat bi dox ci diggante CORDID ak programme Agri Jeunes nag, ñu ni 2 at la fa seeni durée. Liñ ci nam def nag moo di financer 235 jeunes yu nekkee ci département bu Foundiougne, rawatina ñi nekkee ci dëkku kaw yi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM
Sport. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Makumba Bey.
Léegi da ngay takk ay lonet.
Ah, yàgg na xanaa nag dañoo gëj a gisante nag, ndax bët yee baaxutul, bët yee baaxutul, sama waa ji, bët yee baaxutul.
Jërëjëf Cheikh, ñu bàyyi la kon nga doxal ci wàllu tàggat yaram.
Acca, dañu koy daldi door rek wàllu basketballu jigéen ñi ak tournoi pré-qualification coupe du monde. Jàppale nag ñu ngi amal tournoi bi fële ca Kigali, foofu nga xamante ni moo di capitale Rwanda. Sénégal nag ma nga ci pomo, ñoom sax dal nañoo qualifié ci li nga xamante ni moo di lii di demi-finale gi les tournoi, gannaaw ñaari ndam yi nga xamante ne dañ ko tegle dal di ko am.
Bu njëkk ba seen diggante ak ñii di waa Hongrie, ñaareel ba seen digg ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Brésil. Jàppale ni ki tey jii ci bu 9h jotee ci heure Ndakaaru, maanaam fii ki simili ay simili plutôt, jàppale ni Sénégal dana daal di jouer ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Philippines si seen troisième match de groupe. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Gaynde jigéen yi nga xamante ni ki alxemes gi la ñu war a amal seen ñetteelu jongante jëm ci phase de poule yi, daal dinañuy amal ab tàggatu ngir wanewaat xadar seen diggante ak Philippines bi la yoon. Même sax bu fekkee ni capitaine Yacine Diop ak i ñooñam qualifié nañ ba noppi ci demi-finale yi. Fatou Boubou Diagne bokk ci cadre sélection bi di dellu si waat ci taxawinam ci équipe bi, naka noonu fa ñu jaar ba am ñaari ndam yi.
Li ñu ci jàng mooy ni que ni xam nañu ni suñu défense mooy tax ñu gagné match yi, te am confiance ci coach bi, rotation bi muy def, donc mooy confiance, surtout supporter suñu fii kenn par kenn, am ñu am solidarité bi, te loolu la foog ni moom lañ demee, moo tax ñu mën a génn si ñaari match yi. Donc suñu objectif mooy fexe gagné match yëpp. Donc bilan bi loolu lañ ci jëlee, mooy gën a pousse physiquement ak surtout défense bi, am confiance ci coach bi. Sama rôle mooy comme en tant que leader bi ma doon aider xale yi pour ñu wane seen bopp ci terrain bi, ci biti ak ci biir. Donc wan leen nan lañ leen ñun bu ñu fi jógee nan la ñu war a taxawee, ndaxte nu mu ci mënti doon fii ak ay at ñun dañu fiy jóge.
Mu di sélection gu njëkk moom Sabou Ndiaye Gueye di ko rafetlu, waaye itam di ñu xamal ni jàng na lu bëri.
Maa ngi rafetlu li ma ñëw si équipe nationale bi, comme que sama première sélection la. Deux premiers matchs yi métti na, métti woon na torop. Ñëpp xam nañ ne basket dafa physique, so ak voyage et tout ba concentré wu nañ. Instant bi ñu ngi demi-finale, te loolu moo nekkoon suñu objectif, te ba tey des na.
Moom meneuse bu yees bi nag yokku ci ne même bu fekkee qualifié nañ ba noppi ci demi-finale yi, il faut que ñu amaat ndam ci alxamis gi.
Ñun suñu objectif mooy ñëw gagné yëpp, so dañuy ñëw xeexaat ñàkkante ko. Xam nañ ne du yomb ndax ñoom dañoo jógee ci défaite, so dañuy ñëw indi li ñu am yëpp. Ñun tamit dañuy ñëw indi li ñu am yëpp.
Lu jëm nag ci demi-finale yooyu le, bu fekkee moom meneuse bu yees boobee bëgg na cee dajeek équipe bu africaine, Fatou Boubou Diagne moom xamal ñu ne ku ñëw baax na.
Na ñun amuñu problème boobu, ku si ñëw baax na.
Mën naa wax Rwanda parce que équipe africaine la.
Jërëjëf Soda Thiam. Jàppale ni nag Sénégal fii kay simili, maanaam 9h lay daal di soobu ci jongante moom bu mujj ci wàllu phase de groupe yi, diggante mag ñi di waa Philippines lay daal di doon. Fàttali Sénégal daal na qualifié ba pare ci wàllu demi-finale tournoi pré-qualification lii di Coupe du monde bu ñu jagleel jigéen ñi. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee football ak lii di championnat bu Sénégal. Saison bi nag yàggatul dara, danañ ko daal di door. Équipe bi fi mu toll nekk ci wàccaay yi, rawatina ñi di waa AS Pikine. Ñoom nag dañoo daal di recruter ay joueurs yu bëri ngir fexe ba bokk ci équipe bi nga xam te ni bu saison bi jeexee déwén dañ leen mën a lim. Ki nga xam te ne moo di seen entraîneur di Cheikh Mbacké, moom am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko.
Waaw, ren moom gis nañ ni bi saison bi jeexee ba léegi quand même AS Pikine bokk na ci équipe yi nga xam ne ñoo animé mercato bi, ndax jël nañ ay joueurs yoo xam ne ay joueurs yu jàpp nañ ñu xarañ lañ, ay joueurs yu xam championnat bi la. Li waral loolu nag mooy que AS Pikine daanaka dafa toog 10 at yoo xam ne gañewul benn trophée. AS Pikine nekk équipe boo xam ne équipe bu am mbooloo la, macha Allah. Pikine nekk dëkk football, Pikine nekk boo xam ne dëkk boo xam ne aussi bari nay doomu Pikine yu fi yeewoo, te doomu Pikine aussi dañuy topp équipe bi lool. Bon, bi ñu xoolee nag ne AS Pikine toog 10 at gañewul trophée, loolu nekkul lu normal, nañ ko corriger. Ci lañ génne les moyens daal di nag kat nañ dem jëli les grands joueurs fu ñu ko mën a foqatee rek, nañ dem xëccoo. Daanaka loolu moo waral recrutement bi. Recrutement bi moom mooy au moins AS Pikine dafa war a gagner un trophée. Waaw, fi mu toll nii recruté nañ 15 jours, parce que effectif daaw fi 15 jours lañ fi bàyyi, donc 30 footballkat moo fiy nekk, 31 footballkat benn sax ñoo fiy nekk. Recrutement bi nag aussi, wax dëgg Yàlla, du ay loxo, du ay waxi kese moo fi indi xale yi, ndax da nga leen di jox ay prime de signature. Équipe yi ñu nekk fa sous contrat, bu fekkee da nga leen bëgg jël, da ngay fay équipe yooyu. Daanaka fi mu toll nii ci liñ jot a def ci recrutement rek, daanaka toll na ci 27 millions. Boo ci boolee aussi li ñu war a dem hivernal, daanaka li ñuy frais ci avant saison bi fi mu toll nii war na toll ci 40 millions. Waaye hivernal bi ñaari phase la. Dañuy am 2 semaines yoo xam ne Alassane Djigo la ñuy nekk, dañuy entraînement, ak bu ñu paree ku ñu nekk dellu sa kër. Suñ defee 2 semaines yooyu ba pare jouer si ñaari match amicaux, après ci la ñuy dem daal di tëju fële ci Tubaab Jalaaw, daal di liggéey foofu pour def dernière phase pour tàmbali championnat bi, incha Allah.
Voilà, AS Pikine di wax seen bébét ci saison bi nga xamante ni daal ñu ngi koy waaj a door. Kon bokk Makumba, yaakaar naa ni rek ñu daal la jébbal kàddu gi.
Waaw.
US Guinguinéo moom fan la féete ci championnat bi?
Ñu ngi ci deux division inférieure yi de, xaw ma tuma division. Mais yéegoon nañ de Division deux wala trois daal yooyu.
Cinquième, cinquième wala quatrième? Ah, kon ñu ngi quatrième division wala cinquième division, division amateur bokk ci gàttal. Waaw, danañ ci jàpp incha Allah.
Incha Allah, xanaa ñu xaaraat la midi tey wala.
Yaakaar naa dañuy jébal léegi kii di Buuba, ndax gis naa fi Buuba. Man bu ko daa defee rek ma daal di jublu ci yoonu Tuubaa fekk si leen rek, incha Allah.
Ah, loolu de waxoo ko woon, kon kay ñu ngi xaar gan.
Ah, maa ngi ñëw mbay.
Incha Allah.
Aca jaajëf Makumba, jaajëf.
Ba ci kanam, jërëjëf Cheikh Tidiane. Chronique culture bi ñu ànd ceeg Fama Dione ba tey ci lu aju ci màggal gi.
Dal leen nag jàmm. Naam sax mi ngi am lante ak yoon, waykat bi di Sidi Diop moom it dugg na ci màggal gi bu baax. Ki nga xamante ni label Subatel ñoo ko yor nag, démb ci guddi la génn ab single jagleel ko njiitu cantakun yi, mu tuddee ko Cheikh Béthio Thioune. Wàllum màggal gi la ñuy des ba léegi nag, bi yoon nag lu ñoŋal wàllum aada ak cosaan. Saa su ne nag dañuy indi ab thème. Ren nag thème bi di njàng meek xew-xewu jamono. Thème boobee sax nag ci le comité scientifique bi daal di taxawal ba tax bu ci amal ay waxtaan yu am solo. Ci noonu nag ñu déglu président commission culture et communication bu màggal gile, Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma, jokko ak Ndongo Ka.
Dafa am aspect boo xam ne mooy aspect scientifique bi. Loolu li nga xam ne moom lañ ci def ci ay conférence, ci ay waxtaan, am na ci loo xam ne passé na, waaye jëmmi semaine màggal gi ci boppam rek am na 13 conférence ak ay panel yoo xam ne ñu ngi koy organisé. Am ci yoo xam ne dañ ko jagleel waa bitim réew, am ci yoo xam ne dañ ko jagleel waa Mauritanie, am ci yoo xam ne dañ ko jagleel kilifa diine yi. Bitim réew ñu ngi fay xaar lu mat 16 réew yoo xam ne li fiy ñëw dana mat lu mat 40 kilifa. Bu dee kilifa diine yi, ñi ngi xaar lu mat 100 délégation yoo xam ne li muy ëmb ci ay nit dana mat 422 kilifa diine danañ fi teew. Ñooñu nag buñ dikkee dañ leen di berndeel, bernde niñ ko xamee, waaye dañ leen bernde aussi ci wàllu ruu, ci wàllu xam-xam, ci wàllu culture. Donc kon loolu moo tax ñuy organiser yu mel noonu, di ko def ak waa daayira Rawdu Rayaahin. Ñoom itam ñu di leen jaajëfal ci seen taxawaay boo xam ne bu rafet la ak mboolem borom xam-xam yoon wi. Ren dañoo jël thème bi nga xam ne lu ëpp ci waxtaan yi, donte du lépp ci la jëm, mooy thème naka la ñuy jàngale ak yar ci waxtu woo xam ne àdduna sépp dafa lëkkaloo. Ndax xam loolu dafa am solo, ndax fi mu toll nii loo xëy def ba jant bi so rek, ab nit mën naa ne ca Amérique wala ca France wala ca am réew daal di koy yàq ci ay influence yoo xamante ne influence yu ñàkk solo lay doon. Moo tax nag ñu war a waajal suñuy ndaw, war a waajal suñuy jàngalekat ba ñu yor en tout cas ngànnaay yoo xam ne dana tax ba ñu mën a mucc ci yàq yooyu nga xam ne mi ngi jóge ci biti di dugg ci réew mi. Daa ne kon ñoom bala leen kenn influencé ci naka sudul noonu, ñoom danañ mën a influencé ci loo xam ne lu baax lay doon.
Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma ci micro Ndongo Ka. Jërë ngeen jëf mbokk yi, dig daje ëllëg ak jàmm.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi ñu ànd ceeg Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Wooteb Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ngir ñu ànd santale ko Yàlla suñu borom, bari na yéenekaay yu xëy di ci wax. L'Observateur ca la bokk. Journal groupe Futurs Médias bi ne Touba ren màggal gu particulier la ñuy amal. Li ko waral moo di ne ci waxtu wi ni amale 18 safar dafay yemoo ko 100 at ci bi fi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul bàyyee ko ak léegi. Journal rue 15 angle corniche bi ne màggal gi nag jaaykat yi ñoo nga cay gis seen bopp. Tribune ne màggal gi day tekki bésub sant di keroog bi fi Cheikhul Xadim di bàyyeekoo di amal tukki ba ca Gabon, nekk ndam lu rëy loo xam ne doy na sëkk ngir woote jàmm ak dialogue. Vox Populi moom def gëstu bu yaatu ci Cheikh Moussa Ka, bindkat ba ca xalima gu ñaw ga nga xam ne léppam Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul la ko jagleel. Bés bi le jour di dellu si ci solos bés bi ak itam na ko sëriñ bi bëggee woon. Point actu moom fësal ci aw xëtam nataali doomi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul yoo xam ne seeni tur fes na lool waaye jotuñoo toog ci xilaafa gi. Réew mi quotidien ne Touba googee fi mu toll moo nekk sele bu yoonu woy politique yi. Vox Populi ne Touba itam jafe-jafe ndox moom ràññeeku na fa lool, muy ndox mi ni naan ba ci itam ndoxi taw yi. Réew mi quotidien ne way politique yeetu ku nekk yaa nga cay dige saafara. Taxit boobaak léegi ñuy màggal si baagante yu metti la ñu nemmeeku ci kanamu xalif général des mourides muy ilimaani jëriñ di Ousmane Sonko. Démb Barthélémy Dias, Aliou Sall, Déthié Fall ñoom ñëpp ziar si nan. Journal L'As ne loolee day tekki ne nguur gi daal day dem jaar jàll, waaye Touba moom day wéy di des. Yéenekaay bi ne démb la ilimaani jëriñ di Ousmane Sonko màggal si woon, xalif général des mourides ñaanal ko, sàkk ci moom itam jéggal ak jëllale. Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr yore kàddug yoonu mouride ñaax Ousmane Sonko ne ko hommage bu rëy bi nga mën a rendre réewum Sénégal moo di nga fàtte li weesu te jublu ci li ci sa kanam. Le Soleil national ne premier ministre kay nee na contrat bu rëy la am ak Touba. Lii quotidien ne xalif bi itam ñaanal na ko ca boobe engagement. Ousmane Sonko ne xam na li ko Touba defal, moo tax ba du tàngam lu benn yoon ndigal bu fi jógee. Serigne Bass ne ko jëllaleel jéggaleel te xool li ci sa kanam. Walf Quotidien ne Sonko kay démb dafa kontaan lool fii ci Touba. Enquête yéene kaay ne li ko xalif bi wax moo di ne fàtte lépp li jàll te
Jublu ci li ci sa kanam. Tribune ne gannaaw Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany dina seeti xalif général des mourides. Bés bi Le Jour moom bind ci aw xëtam Touba Toubo. Ousmane Sonko ne moom biir na ko ni milem réew kenn mënu fee politique te doo daay lante kilifa diine yi, ndax ñoom dañuy xam fa nga jëm. Politique boobee fan la ci réew mi jëm? Le Quotidien ne gannaaw 100 fan yi fi nguur gi def, bari na lool fu ci tension jibee, muy ca ONAS, ci média yi, ci entreprise yi, ci diplomatie ba ci yeneeni banqaas. Lii Quotidien ne gaa yi fare ci kujje gi itam tontu nan Ousmane Sonko mi leen doon mbala keroog ba mu doon dalal artistes yi. Mamadou Massaly ne Sonko dafa war a xam ne fi mu toll ndóol gu metti gi am ci réew mi, ñàkkum xëy mi ak xiif bi, loolee képp war na ko doy lijjanti. Thierno Bocoum ci Les Échos feelu ko ne premier ministre boo xam ne xamul fu mu jëm du neex a debal, waaye bés bu wanee lu leer, tracé yoon wi muy jaar, dina xam ba xam ñoom am nañ vision am déet. Journal Le fa ne ca geneen wet ga, libéraux yi moom am lu ñuy nas, muy Macky Sall ak i alliéem bëgg a taxawal bloc des libéraux et des démocrates. Journal bi ne ñoom libéraux yi atum 2000 ba atum 2024 ñoo yore woon nguur gi. Nguur gi fi nekk moom, ministre biñ ci dénk wàllu communication di Alioune Sall, li mu waxoon ci presse bi ndekete dara du ca dëgg. L'Observateur ne muy aide à la presse bi di fisc ba, lam ca waxoon lépp la sereb si weddi. Moussa Bocar Thiam mi yore woon li mu yor tey ci nguurug Macky Sall itam feelu leen, nee na ministre Alioune Sall li mu waxal presse bi ay sos la. Le Témoin ne ministre Alioune Sall kay, patron de presse yi dañoo noppi ci moom rek. Maître Moussa Bocar Thiam génnee kayit yu faase woon fisc bi te Macky Sall defoon ko, ñu fekkaat ko ca Les Échos. Moom Moussa Bocar Thiam mu fay xamle ne nguur gi fi nekk jëfe ko rek lañ waroon a def, ndaxu nguur continuité la. Te nag li mu dégg ministre Alioune Sall wax ko ci fisc bi amul teyit, demewul noonu. Lempo bi ñu fi bàyyi te presse bi amee ko 13 milliards rek lay tollool, te public bi ñoo ci ëppale. Source aané ministre bi ñu dénk communication di Alioune Sall kay, gars yi dañ ko dogotee, mayuñu ko dara. Ndekete keroog ko conférence de presse ba mu woote woon da doon sosal presse bi. Maître Moussa Bocar Thiam ne ñoom bàyyiwuñ fi bii bor. Patron de presse ne keroog bi ñu déggee Alioune Sall di wax sax dañoo waaru. Li waar ñépp moo di faatuk Aziz Dabala. L'Observateur ne ca appartement ba nekk ca Pikine Technopole lañ ko fekk, rey ko, reyaaleb xaritam, di lu doy waar. Journal Futurs Médias bi ne lan ca jot a xam moo di ne nañu fekke appartement ba jaxasoo na, yaramu Dabala itam bari lool ay cicatrices. Dikk di Division des investigations criminelles itam moo sàllo enquête ba. Libération ne enquête boobee la mu njëkk a wane moo di ne néewi Abdoul Aziz Ba Dabala ak xaritam boobee tàmbali woon naa yàqu ba noppi, ñu gis itam ca seen yaram ay cicatrices. Journal bi ne double meurtre bu doy waar boobee itam dik moo sàlloo enquête ba, te fi mu toll am nañ ca piste bu dëgër boo xam ne si moom la ñu téye. Les Échos ne la xew ca Pikine daal doy na waar, fekk ay nit ca seen appartement ba noppi ray leen. Vox Populi moom di nettali la ci seeni dëkkandoo wax ak lañ ca dégg. Source aané dik daal am nañu liggéey, l'armée bête am nañu liggéey. Yéenekaay bi ne ñiy jël mbëkk mi, seetlu gi moo di ne dañuy bàyyi ba ci waxtu yu mel nii nga xam ne ñëpp màggal gi la ñuy tal, ñoom it ñu teggi pexe tëgg gaali loo ca bëgg mbëkk utali bitim réew. Source aané moo tax l'armée bi jiitu na leen ci wax yu ëpp doole yi gaay yi di déparé, muy waaxe Kayaar, Mboro, Fass Boye, Mbuur wala sax Jiwaalo.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé.